Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu yeesal sunu taalibe ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Tey nag maa ngi ci téere yi jàngale astronome, kutub yi nga xam ne ci lañuy dellu ngir di jàngat li ñuy tuddee xilmul nujum, te mooy astronomique ak lépp lu ci aju, surtout nag ni ko Alxuraan di jàngalee. Loolu mooy li ci ëpp solo. Liñ ci bëgg a jàngale tey nag ngir dolli sunu pas-pas, ñu bari man cee dolli seeni pas-pas, muy wa jaxalna samaa saxfan mahfuudan wa hum xan ayatina muhridoon. Li sunu borom wax ne dafa bind asamaan yi, bind suuf yi, ba noppi téye asamaan yi ba du rot ci kaw suuf, ba du yàqu suuf si. Waa suuf tamit mu aar leen ba suuf si ñu dëkk nun mbindeef yi dara du ko yàq, maanaam nit ak jinne. Waaw, wa jaxalna samaa saqfan mahfuudan wa hum an ayatina muhridoon. Te lii lépp bu ko Yàlla yi nettali di ko jàngal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Màkka, yéefar yépp dañ ko doon weddi ak di ko wan gannaaw. Ay kawteef la yoo xam ne kawteef yooyu nit ñi dañ koy wan gannaaw, duñ ci am benn xalaat, duñ ko sax jéem a lijjanti. Te dara gënu ko doon ak kawteef. Suñu borom ni mu bind asamaan yi, bind ko suuf yi, ak ni mu yéemee ak ni mu xereñee ak ni mu sewee, waaye terewul nit ñi moom waxum xan ayatina muhridoon. Kawteef yi sunu borom yooyu dafa war ci jaam bi mu di ci xalaat, ndax lana tax Yàlla def ko? Xanaa def ko fi noonu rek mu nekk sudaa? Déedéet. Doomu aadama la bëgg mu jàng, doomu aadama la bëgg mu xalaat ci, doomu aadama la bëgg mu am xam-xam, xikma, xam ni ñuy lijjantee àdduna, xam ni tax Yàlla sàkk àdduna, ci nan nañ ko mën a jariñoo ba fii ñu tollu tey. Kawteef yi ñuy séen ci jaww ji, di ko gis ci suuf si ñu dëkk, nan lañ ci mën a dolli ko ci ñaari côté yépp, ci suñu diggante ak suñu borom, ci xalaat ci kawteef yi mu bind, ndax sanurihim aayatinaa fil aafaaqi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahul haqq. Nga xam ne waxtu wu ne ñu ngi koy gis. Suuf si mu bind nga xam ñun ci lañ dëkk, lan moo tax jant bi duñu lakk bañ di ko yëg, maanaam bam ñuy rey? Lan moo tax radiation jant bi, tàngooram woowu, lan moo tax du agsi te day dem ci yeneen biddiw yi dafa def tàngoor woo xam ne jéggi na dayoo? Lan moo tax ñu dëkk ci kaw suuf, bu ñu weesoo xilaaful jaww wi, maanaam li ñuy tuddee couches yi nga xam ne ñoo wër suuf si, tabaxaat yooyu nga xam ne ñoo wër suuf si, boo ko xasee weesu da ngay fekk foofa tàngoor woo xam ne day àgg ci 250 ba 1500 degré. Lan moo tax tàngoor woowu 1500 degré yooyu wala 250 degré yooyu, lu tax agsiwut ci suuf si? Lan moo ko téye? Loolu ko téye, kan moo ko def? Lan moo tax mu def ko? Ak ñu tax mu def ko? Loolu dañ ca war di xalaat. Lan moo tax ñun ñuy am rek 40, 45, yenn gox yi suuf yi dem ba 50, dem ba 57, waaye li ëpp ci suuf si 40 degré, 45 mooy li ci gën a bari? Lan moo tax du romb loolu? Lan la Yàlla def ci suuf si ba tax tàngooru jant bu agsee, maanaam suuf si dékk ko, jël ci li ci nit ñi soxla? Réglage boobu kan moo ko def? Kan moo ko def? Li tax mu def ko ak ñan ñoo tax mu jaral ko ba mu def loolu? Loolu dañ cee war di xalaat. Sunu borom sàmm gim sàmm doomu aadama ak ñeewante gi mu ko ñeewante ak yërëm gi mu ko yërëm ak bëgg gi mu ko bëgg, ba tax mu defal ko yooyu koy aar yépp, nga xam ne ngir bañ mu loru. Kon lu tax Yàlla def effort boobu? Loolu moo war a doon suñu question. Loolu suñ xalaatee loolu, dañuy xam ne Yàlla sëppeeluñu ci àdduna rek ngir ñu nekk fi noonu di dund rek, xëy dee mu jeex. Déedéet, dafa am sabab. Maanaam sabab mooy lu tax. Tàngooru ci jaww ji, suuf si moom la Yàlla binde noo xam ne li koy aar ba tàngoor woowu du agsi, li ci suuf si am beneen planète amu ko.
Du planète Mars, du planète Jupiter, du planète Mercure, du planète Venus, du planète Neptune, du Pluton. Benn planète boo xam ne li suuf si am ci darxul waaqi boobu, maanaam koŋ boobu koy aar ci tàngooru jaww ji ak sedd bu ëpp bi, beneen planète amu ko. Lan moo tax Yàlla jagleel ko loolu? Mooy dafa tànn lim gën a bëgg ci lim bind, muy nit, mu teral ko, indi ko ci suuf si, ndax mënoon dafa mel ni yeneen planètes yi. Te moo tax léeg-léeg boo déggee nit ñi di am yu ñu tiit, daa fekk daa am lu ñu xamut. Waaw, réew sàngam am na bombe nucléaire, Amérique am na ko, Russie am na ko, Chine am na ko, France am na ko, ak lenn ci réew européens yi, niki Angleterre, niki Corée du Nord, et cetera, niki Pakistan, niki Inde, niki Chine. Yooyu yëpp dañuy wax ne am nañ ay bombe nucléaire. Ñuy dem ci àdduna, loolu du jaaxal jullit bi, maanaam du jaaxal ki gëm Yàlla, loolu waru koo jaaxal, ndax am na Yàlla force bu mu def bu ëpp doole fopp boobu muy tàkk, te tàkkam googu taxul mu lor waa suuf. Am na ay explosion yooyu am yoo xam ne ñoo raw nucléaire yooyu di am ci jaww ji, suñu Borom bindu suuf si ba aar ko ci loolu. Kon jullit bi moom loolu du ko jaaxal. Kon dara wërta tax nga tiit, même bu réew yépp doon xeex tamit, jotewut ak dara àdduna bi, dara munta tukkal àdduna bi ci lu dul dat yi ko Yàlla sàkkal daf caa àgg. Waaye du ay réew ay xeex àdduna tukki de, déedéet. Tukkatal àdduna du sosoo ci ay xeexi réew, du sosoo ci ay nucléaire yu ñu dóor, ndax loolu ku xamul rek yow lay tiite wala yow lay jaaxal. Ci science, scientifiquement nii, dañuy wax ne Amérique, bu ñu xaymaa li mu yor ci nucléaire ak ci arme, su doon xool li mën a yàq, mooy mën naa yàq suuf si 30 yoon wala 40 yoon bu tàkkoon. Ñoom loolu la ñu xayma. Russie, ñu ne lim am ci doole, buñ ko xaymaa mën naa yàq suuf si 30 yoon. Ñoom loolu la ñuy xayma. Nga door indi ay Chine, door indi ay France, indi ay Angleterre yépp. Ndax lan? Bombe yi ñu yor, arme sisir uranium yooyu, nucléaire yooyu ñu yor ak hydrogène yooyu ñu yor ci matière TNT, moom la nit ñi ragal ba jàpp na ne bu ci tàkk rek àdduna tukki. Ba réew mu ko am sax da nga koy ndamoo ci yeneen réew yu ko amut, ak di ci tiital réew yu ko amut. Réew mun jàpp na war nga ko mën a am, ñu xeex la. Moo ne bomb yooyu de, jaww ji ñu tiim ak jant bi mi ngi ciy def yoo xam ne moo gën a garaaw yooyu téeméeri milliards yoon, te yàqul jaww ji. Nit ñaa ngi dund ci kaw suuf, teewul jant bi boole la ba noppi di ñoral lépp ci la sax ci kaw suuf. Kon su Borom mi ñuy jàngal xekk ma, jant bi dana def ay explosion yoo xam ne da koy def, maanaam ay bëm di tàkk, ay cercle. Te ba ko Yàlla bindee ba tey mi ngi koy def, moo da koy tegale di tàkk rek, di tàkk, di exploser, di tàkk, comme ni bomb yi di tàkk, teel lay def, di toj ay cercle, cercle bu ñëw beneen topp ci. Te seconde bu nekk mën na cee def téeméeri explosé yoo xam noonu lay def, teel teel teel, du dàkk ba ko Yàlla bindee ba tey. Benn teel boo ci jël nag, buñ ko xaymaa ak nucléaire, benn teel bi toll na ci téeméeri milliards bombe nucléaire yu ñu dóorandoo. Te buñ dajalee li Amérique am ci nucléaire, dajale li Chine am ci nucléaire, dajale France, dajale Inde, dajale Pakistan, réew yépp bu dajale ñu am ci nucléaire, suñ ko boolee matagul 30,000 bomb, matagu ko, matagul 30,000 bomb. Te benn explosion ci jant biy def, bu mu ci benn bu mu ci def mooy tolloo téeméeri milliards bombe nucléaire yu ñu dóorandoo. Te jant baa ngi koy def ba ko Yàlla bindee ba tey, waaye yàqul ci jaww ji dara de, teewul gàncax gi ñor. Lan moo aar suuf si nag ba explosion yooyu jant biy def, radiation yooyu, isaaxaat yi jóge ci jant muy ay radiation, lan moo tax du yegsi ci suuf si? Suuf si dafa am benn li ñuy tuddee mbubbu koŋ, maanaam ay couches yu ko wër. Couches yooyu ñooy capturer tàngoor woowu, di ko sànniwaat ci jaww ji, muy dem di ci jël li nit ñi soxla ak li mën a ñoral mbay mi ak li nit ñi mën a dunde ci vitamine D ak li ci waa suuf soxla ak garab yi, mu jox ko waa suuf. La nga xam ne nit ñi attanuñ ko nag, nga xam ne ay radiation la yoo xam ne bu agsi woon day lor nit ñi, kuusu suuf si delloo ko mu demaat ci jaww ji. Noonu ngay fekk tamit aw ab sedd ci jaww ji. Ñun sedd bi ñu am fii, bu xëy gën a sedd ci àdduna bi, dañ naan la taxte sifru 30 nangam, maanaam tàmbale zéro jëm suuf 30 degré, tàmbale zéro jëm suuf 40 degré, mooy barab yi gën a sedd fële ca Russie, ca Siberia, wala fële ca Antarctica, mooy ca fële Trump bëgg a nangu, waaw, Greenland. Gox yooyu lañuy sedd sedd benn àggu ci zéro virgule, maanaam zéro jëm suuf 40 degré, waaw, maanaam zéro moins 40 degré wala 50 degré. Te boo weesoo jaww ji, boo doxee tuuti, da nga gis sedd boo xam ne dana àgg ci presque 270 degré. Nga xam ne loolu dara attanu ko. Teewul suñu borom aar ci suuf si ba du lor waa suuf, du lor kenn. Ku def loolu ku dul suñu borom. Lan moo tax mu def ko? Mooy nit ñi mu indi ci kaw suuf te fonk leen, te am sabab bu tax mu bind leen, tax mu aar leen ci suuf si. In kullu nafsin lama alayha hafisun. Yàlla bindu nit ñi rek sànni leen noonu. Bu doon loolu, tubaab bi tukk nañu àdduna bu yàgg, waaye dañ ko mënut. Bu réew yépp dalante woon tamit, du yàq dara ci nisaam bi suñu borom réglé àdduna, du yàq dara ci àdduna ni muy doxe. Nit moom, même bu dul xeex, même bu xeex amul tamit, nit ñaa ngi dee. Liy dee ci lu dul guerre moo ëpp luy dee ci guerre. Waaye àdduna bi moom, ay guerre tukkalu ko, ay bomb tukkalu ko. Jant bi ñu tiim suñu digganteeg moom 150 millions kilomètres, mi ngi def ay explosion yoo xam ne explosion boo ci jël moo gën a garaaw fuuf 100 000, maanaam 100 milliards bombe nucléaire, maanaam 100 milliards la gën a foore bombe nucléaire yi. Ndax da ngay dajale 100 bombe, 100 milliards bombe nucléaire mooy tolloog benn explosé ci jant bi def. Waaw, 100 milliards, te benn milliard mooy 1000 ci ay millions. Benn million bu nga doon xayma ci ay bomb mooy 100 000 bombe nucléaire, maanaam 100 bombe yi nucléaire mooy tolloog benn million ci wàññi. Ndax booy wàññi xaalis ak booy wàññi lu jëm ci ay bomb wala nit du bokk. Ndax sooy wàññi xaalis, saa boo nee million yaa ngi ci 200 000. Waaye booy wàññi xaalis, booy wàññi ay nit wala ay bomb wala laneen lu dul xaalis, saa boo nee million 100 000 daanu na. Ay 100 000 ba mu fukk mooy million ci bombe nucléaire. Million boobu ba muy 1000 mooy milliard ci bombe nucléaire. Milliard boobu ba muy 100 mooy 100 milliard. Léegi nga day mooy 100 milliard bombe nucléaire. Benn explosé ci jant bi def moo ko gën a tàng, gën koo garaaw. Waaye sunu borom dafa aar ñi dëkk ci suuf si ba la waroon a lor jóge ci jant bi di ay Isa isxaaxaat, ñu koy tudd ay radiation royaume yooyu du agsi ci suuf si, ndax couche bi téye suuf si ak lessive bi ko téye ñooy défendre tàngoor woowu di ko delloo ci jaww ji muy dem ngir kenn bañ a loru. Effort boobu sunu borom def nag ngir kenn bañ a loru nag ci ñi dëkk ci kaw suuf, muy nit ñi muy jinni ñi, defu ko rek sànni ko. Dafay jàngal doomu aadama maanaam capacité am ak kattanam ak man-manam. Tey fi doomu aadama gën a àgg ci àddina, ci man-man, ci xalaat, ci xel mu dox, ci science bu dox, ci lim mën a liggéey, ci xel mi ko Yàlla mën a jox, mooy bombe nucléaire, mooy bombe hydrogène. Bombe nucléaire TNT bi ñu ko liggéeyee, bi nga xam ne moom matière boobu tax ñuy wax, nga xam ne ñu bari bu ñuy fàttali ko sax ci garaawaa gi, dañ naan la bombe bi américains yi dooroon Japon en 1945, 5h45 ci fajar. Bombe boobu ñu ne bi ñu ko dóoree lu mat ay seconde rey na 100 000 ak nangam yoo xam ne da leen def dóom, pour nga xam garawaaye bombe bi. Te bombe bañ dóoroon noonu, boo ko doon xayma fi mu ne 15,000 ci ay tonnes jàpp 20,000 tonnes mooy bombe nucléaire ci gàttal. Léegi nag bombe hydrogène nag moom mooy 50 mégatonnes, maanaam 50 millions tonnes. Kon bombe hydrogène moo gën a garaaw fuuf bombe nucléaire, waaw, maanaam 50 mégatonnes. Bombe bi nga xam ne moom la Russie essayé woon ci jamono Union soviétique ya bañ nekkee ci mook Amérique seen guerre bu amul ngànnaay boobu, bombe boobu ñu essayé woon, buñ ko doon xool doole ji mi ngi toll ci 50 mégatonnes. 50 mégatonnes Mooy 50 millions yi tonnes, ndax benn méga bu nekk ci tonne bu ñu ko waxee mooy million. Te essayé nañ ko ci suuf si, suuf si ni muy doxee dara wàññiku ci, nit ñi fi dund dara sikku ci, ñu dóor ko. Nga boole ko bombe nucléaire, mooy li doomu aadama ëpp lu mu defar ci kaw suuf lu mën a lor, mooy ñaari bomb yooyu. Te bomb yooyu boo ko dajalee, boo ko doon dajalee da ko wàññi, ñu koy dóor, ñu dóorandoo ko, ñu dajale ci téeméeri milliards yi bomb, téeméeri milliards dóorandoo ko, explosion yi jant bi def ko gën a garaaw. Te jant bi seconde bu ne mën na cee def 100. Te ba ko Yàlla bindee ba tey, wala fi xam-xam toll, biñ jàppee ne sosu jant beeg léegi, sosu àdduna ak léegi, 10 milliards at ak ñett ak 800 millions, jant baa ngi explosé par seconde ay téeméeri explosion di ko def, te benn boo ci jël moo gën a ñàng fuuf téeméeri milliards bombe nucléaire yu ñu doorandoo. Te loolu waa suuf si, te teewul jant boobuy def loolu moo ñuy joxaat tàngoor woo xam ne ñun ci la ñuy dund ci vitamine D, moo ñu jox tàngoor woo xam ne mooy ñoral gàncax gi, mooy naatal garab yi, mooy doxal lépp luy dund ci àdduna di mën a am énergie, yàqu ci dara. Réew mu nekk Yàlla bind ko noo xam ne la tolloog dere sa tàngooru degere la ci say nit mën a dund, Yàlla tàngoor woowu la leen di jox. Nga xam ne kon Yàlla ci séddale moo dàq séddale ñëpp, ndax réew mu nekk tàngoor wa yell ci yow, yell ci sa jaww, yow yell ci sa garab, say garab, say gàncax, yell ci say nit, moom la la Yàlla defal. Réew mu nekk la yell ci yow ci sedd méngoog sa deru yaram ak ña fa dëkk, mu defal leen ko. Réew mu nekk lay faj say tawat, mu sàkk garab yooyu defal la ko fa, sàkk tàngooru tolloo moom defal la ko, sàkk sedd bu mu méngool defal la ko, ba réew yépp daj. Loolu kenn séddale ko, sunu borom moo ko séddalee noonu. Xaaj-xaaji suuf yooyu tamit, nit nation yu nekk fa nga dëkk, mu defal la der bu méngoo ak sa jaww. Par exemple comme ñun africains yi, der bu mu ñu defal moom méngoog suñu jaww, méngoog suñu tàngoor, méngoog suñu sedd, méngoog suñuy garab. Réew mu ne nekk noonu. Jël benn jant képp la ñu boole, te réew mu nekk la nga soxla moo la koy jox. Waaye li ci gën a kiimaan mooy aar gi nu aar noonu waa suuf, ba jant bi rayon yooyu jóge ci kaw mënoon a lor waa suuf, rayon yi dootul lor kenn, ndax jant bi dafa am, suuf si dafa am juróomi mbalaan yu ko wër, maanaam juróomi kaaraange la ko Yàlla defal. O tabaxatu ozone, atmosphère, troposphère, tout mu ba juróom-ñaar, bu ci nekk am na lu muy jariñ. Mu ñuy aar ci nuages yi war a jóge ci kaw, dañu aar ci xeer yi ne ci jaww ji, di ñu aar ci lépp lu waroon a jóge ci jaww ji wala rot jëm ci suuf. Mbubbum suuf soosu, couche boobu moo koy toj. Defar ñu yeneeni planète yu ñu wër yoo xam tam ñoom dañuy def rôle bu mag ci aar suuf si, comme planète Jupiter. Suñu diggante ak moom 600, maanaam 600 millions kilomètres, te teewu day aar suuf si. Mooy xaaj yenn toroïdes yi, di xaaj yenn nees yi, di xaaj musanabaat yi yépp, comme tey ba duñ mën a lor waa suuf. Kon effort boobu suñu borom def mi ngi jàngal doomu aadama. Moo tax waxtu wu nekk mu Yàlla dañuy fàttali ne xul man yakluukum bi layli wan nahaari min arrahmani bal hum an dikri rabbihim mu'ridun. Yàlla mi leen aar ci guddi yi, aar leen ci bëccëg yi, aar leen ci bépp jamono, bépp temps, waaye teewut nit ñi dañuy weddi loolu, mel ni ku ko gis ni mu bind jaww ji ak ni mu yéemee ak ni mu ko décentralisé suuf si, réew mu nekk fa mu féete, façon nit bu nekk fa ñu féete, xeetu ndunda di, xeetu gàncax yi, xeetu mala yi yépp, xeetu couleur yi, xeetu langage yu bokkut yi, xeetu bind yu bokkut yi, jikko yu bokkut yi yépp, suñu borom rancele ko, teg ko, organisé ko organisé boo xam ne dara du ci yàqu. Loolu doomu aadama lay jàngal pour mu xam kawteef yooyu. Moo tax mu ne sanurihim aayatinaa fil aafaaqi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahul haqq. Kon gis nga benn tomb boo jël jàngat ko rek, nit ki mën na cee gëme Yàlla, gëm Yàlla gu mat sëkk. Mën na koo tax, ndax nit li feeg mi ngi am tawxiid du am lu koy tiital baa lu koy jaaxal. Yii ñu wax yépp ay déformation dong la, tiital nit ñi dong. Buñ leen tiitalee nit ñi dootuñ wér, dootuñ mën a faju, ñu kem naa pële ne dugg leen ci benn roq, di leen gëmloo leneen lu bokkut ak Yàlla, baa di leen gëmloo leneen loo xam ne taxawut. Bari na yu bari tey ci àdduna yoo xam dañ cee tiital nit ba nit ñi di ci tiit te fekk du dara. Nit bu xasee xam ne Yàlla mi ko bind moo ko moom, Amatul lu mu war a tiit ku dul Yàlla moom, amatul lu mu war a ragal ku dul sunu borom moom. Dara waratu koo jaaxal ndax ki ko sàkk la am. Yàlla sàkk la moom la ba noppi nag dañuy fexe di la wutal leneen lu dul Yàlla loo xam ne danga koy ragal baa nga koy bàyyi xel baa nga topp loola nga yàqu. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa ci Jawhar mu wax ko, doomu aadama Yàlla jëm am ndax Yàlla ko bind moom ko, moo gën a fóor lépp lépp. Kon ku am Yàlla ñàkkoo dara ba am lu lay tiite baa lu lay jaaxal. Yii ñu wax yépp, àdduna bépp buñ doon téeméeri milliards yi nit tamit, sunu borom def na fi lu leen doy sëkk ci dund, def na fi lu doy sëkk ci ndox, def na fi lu doy sëkk ci ay garab yuñ mën a fajoo, yuñ mën a dunde. Waaw, yii ñu wax yépp ay wax la rek. Waaw, bu nit ñi baree duñu am luñ dunde. Loolu xalaati philosophie yu dee yi kepp la, philosophie yi nga xam ne ñoo wut ay nit yoo xam ne bañ mën ay jëmm yu tege ci àdduna te fekk amuñu sax. Tubaab yi nax ñu ci ay pédagogie yoo xam ne ay idéologie yoo xam ne yu foo la, ñu topp yooyu rek. Waaye àdduna bi ci boppam, Sénégal gii nga xam ne 18 millions lañ, buñ doon téeméeri milliards nit tamit, li Sénégal, li Yàlla def ci Sénégal ci ay gàncax, ci luñ mën a dunde ci ndox, ci luñ mën a dunde ci jaww, mënuñu koo jeexal. Waaye bu xatee nag, doomu aadama ko xatal. Fu mu yëggul nit a fa yëggul, waaye Yàlla lim bind dafa ëpp nit. Waaw, wa anzalnaa mina samaa'i maa'an bi qadarin fa askannahu fil ardi wa inna ala dhahabin bihi la xaadiroon. Yàlla bi mu indee nit ci, bëggee indi nit ci kaw suuf, dafa natt ndox moo xam ne ëpp na ko, mu sotti ko ci suuf, denc ko. Yàlla ko natt de, dafa natt ba xam ne ndox mi ne ci suuf doy na nit ñi. Kon su ndox manqué, ci pexe nit la ndox manqué, waaye du ci sunu borom. Nit ci man-manam, ci déjjéerlem, ci coxoram, ci lay xañe nit ak dund gu baax ci kaw àdduna. Waaye sunu borom lépp noppi na ci, lépp la def ba mat. Ñaata océan ñoo ne ci àdduna? Ñaata géej? Maanaam océan yu mag yi, waxuma géej simple yi. Océan Atlantique mooy bii jaar Ndakaaru, jaar Amérique, jaar fu bari ci àdduna bi. Océan Pacifique, maanaam almuhitul atlasi, almuhitul haadi, almuhitul hindi, ba muhitaat yi yëpp, océan yi jeex, nga ñëw ci géeju mag yi. Ndox moomu, suuf si buñ ko xaajee ñetti xaaj, ñaar yëpp ndox la. Ndox moomu kan moo ko mën a jeexal? Te ndox moomu niñ ko mën a jariñoo di ci sangu, noonu lañ ko mën a jariñoo di ci naan. Yàlla denc ci ay ndundat yoo xam ne jur ga ñuy jur, nit ñi bu ñu xëyoon kenn ku ne mën nga am 100 jën te du jeex. Waaye suñ ko amul, lu ko waral mooy matadi doomu aadama, manqué doomu aadama ak xañ ay moroomam di jariñoo moom kese. Lu 100 waroon am, kenn jël ko téye. Waaye Yàlla lim sotti ci géej gi, doomu aadama mën a cee dund bët bu set ba milliards yi at te du jeex. Lim fi def ci ndox ci suuf si, waxuma ndoxum taw, ndax ndoxum taw moom leneen la, waaye ndox mi Yàlla denc ci suuf si rek, nit ku nekk mën nga ci am océan te du jeex. Ndax bu yëg too mbaay gëstu yu mujj yu ñu def, gis nañu suuf si am na matière ndox yu ci nekk yoo xam ne ba tey kenn exploité, maanaam exploité wu ko. Te matière ndox yooyu dañoo wax ne bu ñu dajaloon juróomi océan yëpp ak ndox mi ci àdduna yëpp, ndox moom mat na ko ñetti yoon. Te ba tey doomu aadama génneegu ko, amagul xam-xam bu ko may mu mën koo exploité bañ mën koo naan. Bokkut ak ndox mi ñuy gasee forage ak teen yi. Ay matières yu mën a def ndox yoo xam ne ndax ci ndox ci ni muy fabriqué woo matière boobu, suuf si am na ci wax ci biir suuf si, gis nañ ci foo xam ne matière bi mu amee, bu ñu xayma woon géej yi ci àdduna yëpp ak ndox mi ci kaw suuf yëpp, ndox moom mën na ko ñetti yoon. Te loolu benn la. Bu ñu jógee fii ci suuf si di dem ci jaww ji, am na fu ñuy dem ci jaww ji, am na niir yu ñuy gis yoo xam niir yooyu dañoo wax ne bu ñu dajale woon ndox mi ci kaw suuf yëpp, ndox moom ëpp na ko 140 000 milliards. Loolu kenn xaju sax ci bopp doomu aadama. Te loolu Yàlla def lépp nag, nit a tax mu def ko, doomu aadama ak ndund di ne ci kaw suuf. Kon gis Yàlla li mu parawaar ëpp na nit, ëpp na mbindeefe mi. Wa in taxudoo nihmatallahi laa tuhsuuhaa. Kon lu manqué ci kaw suuf si rek, doomu aadama, loxo doomu aadama ca dugg. Waaye suñu borom lépp la matale. Li mu fi def ci ay gàncax, li borom xam-xam yi gisaguñ ci ay gàncax, ëpp na ay millions ci ay gàncax, ay téeméeri téeméeri junniy gàncax. Te benn gàncax bu ci nekk, benn bu ñu jël rek, doomu aadama jëriñoo gu ko. Ndax lan? Ay nit. Waaw, ay téeméeri téeméeri junniy gàncax, te benn gàncax boo ci jël nañ ko war a jariñoo, doomu aadama yi jëriñoo guñ ko, te ay nit doon ko kal. Kon pàcc boo jël rek, nit Yàlla defal na ko ci lu doy sëkk àdduna. Waaw, nit ku ne boo amoon milliards yi doom, Ba nit ñëpp, àdduna 8 milliards ñoo fi nekk, 8 milliards personnes yi fi nekk, bu kenn ko ne amoon milliard doom tamit, ñu war a dundal li ne ci kaw suuf si, li fi Yàlla def mun ñu ko jeexal. Lu ci manqué, kon nga gis ne kon lu manqué rek, dangay gis réew moo xam ne ay millions képp lañ, comme Sénégal 18 millions, ndox di manqué, dund di manqué, lépp di seer, dara du am. Mooy ni ñu programmé àdduna moo jagut, ni ko nit ñi programmé moo baaxul. Ñi ne ci kaw ñuy tudd an nuxbatul xaakima, ñu jàpp ñoo diri si àdduna bi, di ay société, di ay mbootaay, di ay association, ni ñu organisé àdduna bi ba féetewoo ko ñoom, moo xañ nit ñi ndox, moo xañ nit ñi ak dund, moo xañ, waaye du sunu borom. Sunu borom lépp da cee noppi. Te lépp loo gis ba ca yéemu sunu borom, Yàlla bindaan na leneen lu faw xa loola. Jant bii ñuy wax, nga xam ne àdduna bépp mooy di jox énergie, ñëpp di ci dund, gàncax yi di naat, garab yi di naat, suñu yaram yi di mën a wér, ñuy am énergie, tàngoor, ñu programme ci lépp, nga xam ne bu fayoon benn seconde rek àdduna lépp jaxasoo, ñu ciy dund. Jant boobu rek ak li mu yéeme ak ni mu toll ci degré yi tàngoor ak courant bi mu jox àdduna ak li muy bari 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 bari, soo ko xaymaa ci yeneen mbindeef Yàlla yi, da nga naan jant bi du dara. Te Yàlla moom bi mu ko bind dafa neen yéen a tax ma bind ko. Wasi jaxal lakumu nujuuma li tahtadu biha. Biddiw boo seen muy tàkk ci kaw jaww ji rek, nit a tax Yàlla def ko fi, ndax moo ko waxal boppam: dama bind biddiw yi pour yéen, min ajlikum, yéen laa ko fi defal. Loolu lu rëy la. Waaw, Yàlla dafa jël en charge yéen, yéen a tax ma def fi biddiw yi. Wasi jaxal lakumu nujuuma, wa huwa lasi jaxala lakumu nujuuma, yéen laa fi defal biddiw yi. Te biddiw boo ci jël laj na ci ay njariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Makka, yéefar yépp dañoo daje, nekk dañoo bëgg nga noppi. Bu dee alal nga soxla ñu jox la ko, dajale ñun ñépp lañu am jox la nga noppi. Bu dee nguur nga bëgg ñu fal la buur, ñépp topp sa ginnaaw, te nga bàyyi suñu Yàlla yi ngay xas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen alayhi salaatu wasalaam, bu ngeen jëloon jant bi teg ko sama loxo ndeyjoor bii, jël weer wi teg ko sama loxo càmmoñ bii, du tax ma bàyyi li may wax. Waxut tàngoor wi de, njariñ yi nekk ci jant beeg weer wi. Asamsu wal xamaru bi usbaanin. Tey réew mu moomoon jant bi rek, yeneen réew yépp dee. Waaw, réew mu moomoon njariñ jant bi, ndax bu toon jant bi genn benn gàncax du ñor, benn tawat bu ñu fi mën a jële amut. Àdduna bépp ay microbe lay doon yuy lore, lépp ay faatu. Bu du toon weer wi ngay seen, dara du màgg, dara dara mënta màgg. Weer yi mooy màggal lépp. Sunu borom samp leen fi muy ñaari élément yoo xam ne ñooy contrôler àdduna bi ci li nit ñi soxla. Nga xam ne réew mu ko moomoon tey ba fayee ko facture ba bàyyi, yow moom sam réew lépp or lay doon. Waaw, xoolal ñaata panneau solaire ñoo ne ci àdduna ñuy jariñoo courant jant bi tey. Te jant bi ba tey fii may waxee yow, ni ñu ko war a jariñoo ci courant sax dafa des, ndax jant bi li muy sànni par waxtu ci courant ba tey àdduna mun ñu ko jariñoo. Te àdduna bi li ñuy lakk ci courant chaque année, bu ñu ko dajale woon, réew yi fi nekk yépp, juróomi continent yi, 8 milliards nit ñi fi nekk, kër yi fi nekk, li ñu bari bari ci àdduna, bu ñu dajale woon réew yépp li ñu consommé ci courant chaque année, jant bi ci benn waxtu la koy consommé te mës ta manqué dara. Kon nga gis ne loo manqué ci nit lay bàyyi ko, waaye du bàyyi ko ci suñu borom tabaaraka wa taala. Ci nit rek la bàyyi ko. Loo gis mu manqué ci àdduna wala nit ñi di ko jànkuwante rek, nit moo ko def moroomu nitam, moo ko fi teg, mais du sunu borom. Sunu borom lépp la ko matale. Moom moomu matale lépp nag, bind la moom la, nga yëg ne moo la moom, loolu dara dàq ko ci àdduna. Nga yëg ne moo la fi indi, yëg ne moo la fiy jële, yëg ne moo lay wërsëgal, yëg ne moo lay dundal, moo lay wéral, moo lay defal lépp. Kon dara wur laa mën a taxa jaaxle, war a jaaxal ba nga bañ a dund ci àdduna li nga war a dunde. Ndax ku mën a doon bu la teree dund tamit moom ma ngay dund. Waaw, jaam bi amul lu gën a foor boromam. Jant boobu nga xam ne tàngoor woo muy jox àdduna ba tax gàncax yépp di mën a ñor, microbe yi di mën a faatu, ndund di mën a dund. Jant boobu la saay sama ne njariñ yooyu sax suñ ko joxoon du tax mu bàyyi li muy wax. Weer wi nga xam ne moo réglementé lépp lu ne ci kaw suuf, mooy tax lépp di mën a maanaam mën a dund. Bu toon weer wi dara du judd, pour ñu xam loolu. Waaw, bu toon weer wi dara du dund. Bu toon weer yi ndox mi nangu na suuf sépp. Géej gi ngay séen foofu ñu nekk bañ ko wees, muy océan bu man di doon, weer yi moo réglé géej gi foofu.
Jaasi baytul xamar mooy li réparé géej gi ba géej yi duñ weesu fi ñu toll. Vague yooyu ñuy def di dem ak a ñëw, loolu ci weer wi la aju. Su neexee weer wi mooy aj géej gi, moo koy jege sil, moo tax géej gi duñ débaraaye. Weer wi mépp ndox mu ne ci kaw suuf ba ci deret ji daw ci nit ak lu mën a doon, loolu weer wee ko réglé. Loolu ci loxol weer la, suñu borom ci weer wi la ko def. Moo tax saa si nag bu ñu jëloon weer wi teg ko sama loxo bii càmmooñ, jël jant teg ko sama loxo ndeyjoor, du tax ma bàyyi li may wax pour wax leen njariñ yi ci nekk, te ëpp na yooyu. Seen biir ñoom mën nañ cee jaar taxawal fii ci àdduna ay xam-xam yoo xam ne doomu aadama mus koo xalaat, teewul lépp ci weer wi la nekk. Te yooyu yëpp suñ ko dajalee nag, am na yeneen ñu def yoo xam ne buñ ko peesee ak yooyu du doon dara. Sirius bii képp, lu jant bi lakk ci énergie ci at, moom mën na koo lakk ci 6 waxtu. Nga door a ñëw ci biddiw Westerland, door a ñëw ci yeneen ak yeneen, ba suñu galaxie bi jeex. Jant bi 400 milliards yu mel ni ñoom, ñu mel ni moom, mi ngi suñu galaxie bii ñu nekk. Te suñu galaxie bii ñu nekk amaan na yeneen 200 milliards galaxie yu fi nekk yu ko fóob, te lépp ay ndunda doo nga fa nekk, ay biddiw doo nga fa nekk. Kon Yàlla mi ñuy jàngal, waaw, yoo xam ne boo aar gi mu aar lim bind ak programme bi leen programmé ba nga xam ne lépp dafa mat, nga xam ne dara manqué wut. Ngelaw lii képp la ci suñu borom denc ci ndox xajul ci nit, xajul ci àdduna bi. Ngelaw lii képp li ci Yàlla denc ci ndox mu neex, denc ko ci ndox mu nit mën a jariñoo, ci ngelaw lii di féey nii nga xam ne nit mën na ci liggéey ci ndox, xajul ci àdduna bi. Damaa jële ndox mi Yàlla denc suuf si, damaa jële ndoxum taw. Jant bi maanaam seconde bu nekk dana togg ci ndox 10 millions yi tonnes ak 6. Waaw, 16 millions tonnes la jant bi togg ci ndox chaque seconde. Loolu boo ko xaymaa ci at mi ñaata la doon? 500 trillions tonnes moom la jant bi togg chaque année. Kañ la fi jant bi nekkoon di togg loolu boobu ba léegi? Te ndox moom ba tey fi mu ne doomu aadama mënu koo jariñoo, jariñoo yi tax ñuy wax. Ndox li ëpp ci liy taw day tuur, day dem. Jant bi chaque seconde bu nekk dana togg 16 millions tonnes ci ndox. Année bu nekk 500 trillions tonnes. Trillion mooy 1000 milliards, benn trillion. 1000 milliards nag ba muy 500 yoon ci ndox moom la jant bi togg. Te ba tey doomu aadama mënu koo jariñoo. Doomu aadama jiwut ci kaw suuf si lu jant bi mënta ñoral ci ndox. Kon nga gis ne faiblesse bi tout le temps ci ñun lay dellu. Te yooyu yëpp bi ko sunu borom defee pour waa suuf si la, pour ñun ñi dëkk ci kaw suuf si. Kon nga gis ne sunu borom bind na nitam ñi, bind mbindeef yi, waaye daf leen a aar nag, aar gu wér, gu wér goo xam ne dara mënu koo yàq, dara mënut a yàq àdduna bi, dara mënut a tax mu tukki ci lu dul dat, ndax àdduna tukkitalam ci ay dat la ko Yàlla teg, waaye tegu ko ci leneen. Dafa bind ay yu fi nekk di leen dawloo, ne fii la ñu tàmbalee daw, buñ àggee fee lay jeex. Li fi àgguñu foofu nag, doomu aadama lott na ci yàq àdduna bi, ndax buñ ko mënoon yàq, yàq nañ ko ba yàgg. Waaw, ndax liggéey nañ yoo xam ne yu bari yu fi nekk yoo xam ne bu fekkee ne ñoom mën nañ ko yàq, yàq ko ci loolu, te waaye dañ ko mënut. Waaw, am na yu fi jaar ba jàll yoo xam ne boo ci waxoon benn képp du moroom yi xew jamono ji. Waaw, kenn koo xam ne sa dee wala sa dund day tax àdduna bi tukki, baa tax àdduna bi li fa war a ñor du ñor, baa li fa war a du am, loolu amut. Kuy dund da ngay dund, kuy faat koy faatu. Àdduna moom day continuer ba keroog muy neex sunu borom, jant bi di dox ba àgg fa mu war a yem, tajri li mustaqarrin laha zalika taqdiru azizil alimi, lépp jeex. Waaye li fi àggul foofu, damaa amul capacité wala kattan, puissance bu ko may mu mën a tukkal àdduna, amut. Wala mu mën a xam date exacte bu muy tukki, déedéet. Dafay nekk ba jeexal rek. Koo fi dégg mu nekk dafay nekk ba xëy jeexal rek dem, keneen ñëw. Nation yi noonu, maa tasbiqu min ummatin ajalaha wa maa yastaxiroon. Nation bu ne da ngay ñëw dund sa jamono ba mu jeex, baneen ñëw. Siècle boo gis, 100 at yoo gis, ñëpp doon dund dee nañ, beneen 100 at ñeneen ñëw, ba ñëpp jeex rek. Waaye li feek suñu borom date boobu mu signé jox jant bi mu di ko daw, ne bu ci àggee ci lay fin, li feek àggu ci, doomu aadama lottu na ci maanaam yeggal àdduna ci date boobu. Amul kàttan gi, amul force bi, amul lenn. Benn réew bu am force bu mel noonu amul. Boo ko jéemoon tamit du sotti. Kon nga gis ne sunu borom Ku fonk lim bind la, muy nit ñi, surtout nit doomu aadama, ndax xéewal yi mu ko defal yëpp mu wër ko. Wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Xeetu gàncax yi wax naa ko, réew moo jël la fa ne ci ay gàncax, benn gàncax buñ ci jël mën naa lijjanti waa réew ma ci dund, ci faju. Waaye doomu aadama ko fi ba jàpp ne moom xel mi ko Yàlla jox mën naa liggéey leneen lu bokkut ak loolu. Coono yi di gën a bari, feebar yi di gën a bari, metti yi di gën a bari, nit ñi di gën a sonn, dund di gën a gàtt, ñuy gën a am problème. Te kenn ku ci am solution amut, ndax dañoo drapé yoon wi. Ndax Yàlla moom wajaxnaa min kulli shay'in mawsuunin, lim bind lépp da ko natt, meetare ko, teg ko ci ay conditions yu leer yoo xam ne dara mënu koo dindi. Doomu aadama ci dijjéeram ak dëgër boppam nag, ak wu fitam ak wu xelam nag, ci la jàpp ne mën naa contre lépp, ba lu ci nekk mu jëm caa sàkk la neen. Su borom bindee dara, mu dem bind boobu mu jëm caa dolli la neen, te lam ca dool lay gën a doyloo ca la Yàlla def. Waaw, suñ exemple boo jëlee suñ réew mii di Sénégal, li fi Yàlla denc ci ay xéwal ki teraanga ci xeetu gàncax yu mën a dundal nit ñi, mën leen a faj, waaye dañ ko fee bax dem di wuti leneen. Te fii ñu toog, boo fi tàmbaloon di samp ay hôpital ba àgg Amérique jëm soowu, ba àgg ci New Zealand jëm penku, ba àgg ci Australie jëm côté di sud, ba ngay àgg ci Norvège côté di nord, fépp foo dëgg sa dànk muy hôpital, du tax nit ñi wér. Li feeg dundiwul li ñu war a dunde, fajoo li ñu war a fajoo, problème day bari. Li feeg leen lu nekk na ko Yàlla meetaree, tegiwul mètre bo jëlul mètre booba teg ko, nit ñi duñ wér te duñ am jàmm ci benn côté. Àdduna ba bu doon téeméeri milliards hôpital, docteur yi ëpp nit ñi milliards yoon, te fajowun yi ñu war a fajoo, dundewun yi ñu war a dund tamit, solution doo am. Te fii laa ko waxee nag, ba àddunay tukki, yoon wi àdduna di jaar nii, lépp yokk. Lu am ren bu déwénee day ëpp. Feebar boo dégg ñu koy wax ren, bu déwénee ñu ne àgg na ci nangami junni. Te at mu jot ñu wax la tawat boo mos a dégg, te doonte tawat jaa ngi fi woon. Loolu nag ci lépp la mel, ci lépp la mel. Waaw, nit ñi mun ñoo fexe ba duñ xiif, mun ñoo fexe ba duñ mar, mun ñoo fexe ba duñ wopp, ndax dañoo wàcc yoon wa. Ndax leen loolu bu ñu ko bàyyi woon na ko Yàlla bàyyi, àdduna ngànnaay yi ñuy liggéey yépp, bu ñu ko liggéeyoon ci mu luy jëmee jariñ nit ñi, xiif tuxoo fi, feebar tuxoo fi, lépp tuxoo fi. Ndax lu ci ne lañ ci dépassé ci ay milliards, bu ñu ko defoon ci nit ñi, ñëpp dund. Waaye yëpp dañ koo kal, wut suñu système teg ko. Waaw, man ngaa wàññi fii lu mat 100,000 gàncax yoo xam ne benn bu ci nekk mën naa régler problème àdduna bépp. Dañ koo baax defar suñu fi bopp, te lañ defar nag moom lañ gën a doyloo ci Yàlla def moom. Waaw, da ngay gis sax nit koo xam ne ci ñàkk xamam, ci ak déjjërleem, ci nax buñ ko nax, day jël yooyu Yàlla def tudd ko aw tur, tudde ko nit ñi. Yam defal boppam moom mu tudde ko laneen. Waaw, fii nga koy gis yépp muy problème yi posé wu ci kaw nit ñi. Waaye suñu borom moom noppi na, li mu warloo jaam yi def na ci lu mat sëkk, ci dund, ci naan, ci sol, ci lépp lu mën a doon, ci lu ko mën a dolli am xel, ci lu ko mën a dolli ak wér, ci lu ko mën a dolli ak ngëm, ci lu ko mën a dolli ak doylu. Suñu borom quantité yi mu ci def, bu nit ñi doon 300 milliards yi nit ci àdduna bi tamit, dara mënu caa wàññi ko, lépp mën naa matale. Kon lu manqué ci àdduna, ci ni nit di gouverner àdduna ci la aju, waaye du sunu borom. Sunu borom noppi na ci lépp. Réew mu ne lam fa denc ci ay meññiit, denc ko fi luy jariñ nit ñi, ëpp na waa réew ma. Ci yaafus doomu aadama moo tax mënu koo exploiter, mënu koo defar, wala topp la neen. Waaw, lii rek la. Waaye daal nañu xam ne suuf si sunu borom bind dëkkal nu fi noonu, aar na ko aarin woo xam ne dara mënu koo yàq. Waaw, muy li jóge ci kaw, muy li ne ci biir. Nit nag ci mën a dem mën naa yàqal nit ci kaw suuf moom, ndax xel mi muy topp. Waaw, xel mi muy topp ak bëgg lu ñëpp moom mu téye ko moom kese. Waaw, loolu du Sénégal, réew moo dem fekk ko fa, loo xam ne téeméer nit ko war a bokk, kenn nit koy jël. Waaw, wala nga gis koo xam ne yor na lu mat loo xam ne bu ñu ko séddaloon ci nit ñi dana mat million ngi nit, te du ko jox kenn, te amul ko benn njariñ. Day xëy dee ba ko fi, keneen dondu.
Nga gis kon li manqué ci noonu la, mais du ci sunu borom. Waaw, kon loolu sunu borom wax jox na sama saqfan mahfuusan wa hum an ayatina muxriduun, mooy wane wan gi mu wane nit ñi, wan gi ñu wan ginnaaw kawteefi Yàlla yi, bañ cee xalaat, bañ cee am benn gis-gis, mooy lor ji ñu lor. Te mënoon nañ ci xalaat mu jariñu nag. Waaw, ndax jant bii képp bu ci nit xalaatee dana ko tey def lu bari, dana tax te mu góorgóorlu ci lu bari. Ndax ba nga juddoo ba fi nga toll, saa boo xëyee da nga gis jant bi fenk, jaar fii, so fii. Te jant boobu mbindeef la comme yow, te mës sa tardé. Dara mës ta xew ci àdduna ba ñu xëy ne jant bi fenkul. Waaw, ñu teg suñu heure yëpp tënk ko ci jant bi. Waaw, ku judd rek fi nga koy fekk, booy dee ba ko fi. Ndax kon loolu jant boobu fenk googu muy fenk, so googu muy so, Yàlla ko def mu nekk sodaa rek noonu, amul leen lu tax mu def ko fi. Doomu aadama war naa xalaat ci loolu. Noonu mu wére nag, yeneen yam lay wax yëpp noonu la wére boo ko toppee. Defal la aw weer woo xam ne ci ngay jariñu. Yooyu yëpp dara mës ta jant beeg weer yi ngi seen moom la àdduna bi yëpp bokk. Fi fépp fu nit nekk rek ñoo ko bokk. Ku ne am ci sa wàll, te ku ne dalay jox sa wàll. Noonu ko Yàlla séddalee mu matale. Nga xam ne keneen réew mu nekk jant ba jaar gam for a jaar du tardé. Lam la war a jox ci tàngoor du tardé, lam la war a jox ci énergie du tardé, gàncax yam war a ñoral sa réew du tardé, vitamine D yam war a jox nit ñi fa dëkk du tardé. Weer yu noonu te boo ko Yàlla bindee ba tey musta retard. Ngay teen di xëy di seen asamaan si mu tiim la ba nga juddoo ba tey mu di la tiim. Lan moo tax mu tiim la? Gis gi nga koy gis. Nga dëkk ci suuf si, xool ko muy suuf, lu tax nga dëkk ci? Lan moo tax suuf si ba léegi nga dëkk ci? Lan moo ko fi def? Ki ko fi def, lu tax mu def ko fi? Ak lu tax yow mu teg la ci kaw te moo la dugal ci suuf? Dëkkal ci sawet ay jur ki bàyyi mu. Lan moo tax Yàlla defalu comme ñoom, def la yow nga nit, jox la sañ-sañu nga mën caa jëfandiku, te defuloo lenn lu war a Yàlla defal la loolu? Est-ce que loolu duñ ci xalaat? Loolu mooy xalaat ci kawteefi Yàlla yi. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex. Bu subaa ñëwaat ci beneen leçon, ci beneen jàngat, ci geneen anam ci astronomie, incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.